Su ko defee rek, nit ku nite moom, yëfi nit rek moo ko tax a jóg. Di leen jaajëfal nag ci maanaam seetaan gi ngeen koy seetaan.
Commentaire yi.
Ak commentaire yi yëpp ñu koy dégg. Waaye incha Allah, comme gor moom kàddu la am, ñu fas yéene ko topp ak yéen rek incha Allah. Kon daal émission baa ngoog, bisimilah.
Ñu njëkkee ci li nga xam si moom moo di karaw. Alaaji Malick, lan lañ mën a xam ci karaw loo xam si tey nit mi ngi ko doon xam, mi ngi ko amee te xamul danger yi ci nekk ak li nga xam si yëpp ay loraange yu ci nekk?
Aliou, jërëjëf. Mbokk yi, kon loolu noonu ko Aliou waxee rek, tey ñu fas yéene ñëw yéen ci tomb boo xamante bi bariwaa na koo xamante bi ma ngi ko daan jëfandikoo noo xam ne xañ na gënuloon te xamu ko. Aliou, karaw sax ci doomu aadama, bokk ci doomu aadama, waaye nag bokk ci li gën a dans ci doomu aadama. Bu nee karaw nag mooy ñi nga xamante bi dañuy watu ak jigéen ñi nga xamante dañuy léttu, ndax ñaare di nga gis koo xamante ni bii day jël karawam, bu watoo ba pare mu bàyyi ko ca coiffeur ba wala mu sànni ko, moo xam nu mu ko mën a jëfandikoo. Te karaw bokk ci danger yi nga xamante bi bu fekkee ne nit ki jubloo na laa yàq, nit ki jubloo na laa yàq ba fexe ba am sa karaw, mën na laa indil loraange joo xamante bi mën ngaa amee bopp bi metti ca karaw ga, mën na laa indil maanaam loo xamante bi maanaam gàllankoor la ci sa yaram, te loolu lépp mi ngi nekk ci karaw gi. Kon nu ñuy duggee ci loolu mooy ki nga xamante bi Yàlla dafa àtte muy wattu, ndax boo xoolee mag ñi bu njëkkan daawun def bis bu leen neex watu. Bis bi ñu daan watoo dañ ko daan tànn, ki leen daan wat dañ ko daan tànn. Léegi nag dem na noo dem a dem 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 ba jekk-jekkal gi dugg na ci sunum xel ba xàmmeetuñu ki ñu war a wat ak kañ leen war a watu, muy ñaari danse yu garaaw a garaaw a garaaw. Ki nga xamante bi dafa war a watu war naa seet ku ko doy mu wat ko. Bu demee ba gis na koo xam ne moom woo na ko xamu ko, suy watu itam na fexe ba watoo ba pare mu jël karawam googu denc ba am fu mu ko mën a gas suul, mu gas ko suul.
Mais Alaaji Malick, li ngay wax nii, est-ce que léegi amati na? Léegi gars yi gis nañ ñu bëree bëri ci coiffure yi la ñuy dem di watu, bu ñu xasee ba watu ba pare lijjanteetuñ seen karaw. Sama genre yi amuñu heure bu ñu gisee ni seen bopp bëri na karaw rek, ñoom dañuy dem watu ko de.
Waaw góor Aline, lu xam nga li ngay def nii lu am solo la. Xam nga ñu delluwaat rek, suñu borom bi mu sàkkee doomu aadama dafa bëgg lépp lu muy def mu teg ko ci yëfu nit. Gis nga karaw, mag ñi ngi doon delluwaat ci suuf, est-ce que xam nga sabab boobu lan la?
Lan la?
Gis nga kii watu ba pare jël karaw gi gas ba mu xóot mu suul ko ci suuf, sotti ci ndox, day gudd fan te du am jafe-jafe bopp. Jafe-jafe bopp mooy lan? Bopp buy dëkkee metti suba ngoon te xamoo li koy metti lan la. Ndax boo xoolee karaw dafa bari rabu àll yu ko soxla, te coiffeur bi ngay dem mu toog mu dagg sa karaw, fan la koy yóbbu xamuloo ko, xamuloo ko. Bu fekkee ne fii ñu nekk ci Ndakaaru rëbës la, te rëbës.
Mbëbës.
Waaw, mbëbës, damaa juum, mbëbës. Mbëbës bu ko fa sànni jee, am na ay picc yoo xamante ni karaw mooy seen tàgg. Léegi nag bu Yàlla attee sa karaw bokku ca, foo jëm? Su ko defee nag kon loolu jar naa bàyyi xel. Bu weesoo picc ya, bu fekkee ne am na ku la topp, xam coiffeur ba ngay watoo, parce que doomu aadama dafa war a ñaaw njort ci boppam. Ñaaw njort sa bopp mooy lan? Fépp fooy sot, fooy dagg sa karaw, war ngaa xam fi nga koy daggee. Deuxième, boo paree war ngaa fexe ba am lu bokk ci sa karaw, fexe koo jël def ko ci mbuus moo xamante ne bii fa nga koy defee mooy sa suuf sa, da nga koy delluwaat ci cosaan la. Ndax boo xoolee doomu aadama ñi ngi ko sàkk ci ban, kon lu ko jaaxal rek na ko delluwaat ci suuf sa. Mag ñi dan daan seet bis biñ daan watu, xool ki leen di wat, waaye xool heure bi ñuy watu. Su ko defee nag nit ki bu bëggee am jàmm yaramam, karaw gi jógee ci bopp bi mu jëm suuf, saa bu noppee na am fulay for ko ba mu set.
Mu seet ba am jot dem foo xam ne mën naa gas, mu jël ko suul ko, ndax karaw mënta diis ba sonal la. Mën ngaa tegale maanaam 10 weer du fees mbuus karaw, te xanaa 10 weer yooyu nit war na cee am benn jour boo xamante war na am jot. Su amee jot mu dem ba ci àll bi, bu gas ba mu xóot, dugal karaw gi, sotti ci ndox, suul. Loolu kon nit daf ko war a def, bokk na ci yëfi nit. Waaye li gën a wóor di te gën a nitoo di ko mooy foo watoo baax na, ku la wat baax na. Boo paree bàyyi sa karaw ginnaaw, mi ngi mel ne bàyyi nga fa sa jëmm rek, ndax ñi xam karaw danse bi ñu ci mën a def, lu ñu la ci bëgg a def mën na ko def, mën na ko ci def, ndax karaw dafa sax ci doomu aadama, te sax bi mu sax ci doomu aadama bokk na ci luñ la bëgg a yàqal ci àdduna, mën na la ko yàqal. Kon nanuy ñaaw njortu, xel jariñu lu xalaat. Bariwaa nag ku am musiba wat karawam bàyyi ko fa mu ko bàyyi, nit ñëw jëfandikoo ko lu gënul, loolee topp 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 ci moom. Boo demee ba ci coiffeur yi, muy jigéen ñi, ñaata jigéen ngay gis ñu am problème bopp? Ñaata jigéen ngay gis ñoo xamante bi dañuy dëkkee bopp bi métti suba ngoon? Jigéen ñi ci ñi ñu ko war a wax am nañ ak sàggante goo xamante bi da ngay gis ñoo xamante maanaam suñu frigo seen buubit moomu loolu maanaam di ruusee ci karaw gi, dañ koy baxañ ba mu kii rek ñu jël sànni. Su fekkee ne picc ramatu dafa tàgge, da koo tàggee, te picc ramatu dafay soxla nooyaayu karaw bi. Su ko defee nag, bu fekkee ne picc yi dañ cee tàggee, loolee mën naa andi ayib ci jigéen ji. Moo tax kon nañ koy seet fan ko war a sànni, waaye nañuy seet fan ko war a dugal.
Hadj Malick, ni nga ko waxee am na solo, waaye tey ñi nga xam si xëy na ñi ngi doon def loolu tey bëgg a mucc ci lu mel noonu, wax nga ko, dafa am ay bis yoo xam si dafa baax watoo ko ak yeneen yoo xam si wax nga ko ci. Tey ku bëgg a mucc ci yu mel noonu yëpp, nga xam ni danger yooyu ñi ngi ci te xamoo ko woon, nan la war a manee bu bëggee wat karawam def ko, ak bis yi nga xam si tamit jàpp na ni su ko ci defee xëy na lii ngay wax ci ay gàllankoor du ci nekk?
Xam nga Alioune, mag ñi bu njëkkan rasuwaal lañ daan watoo, rasuwaal. Yàlla nag dogal na ba jumtukaay yi ak moyen yi.
Tondeuse la gaa yi wax.
Gaa yi watoo léegi.
Alaaj maa ne nag jamono boobu ak jamono bii léegi bokkatul nag.
Waaw, mooy waral nag musiba yi bari, mooy waral nag musiba yi bari, Alioune, ndax fi mu ne boo xoolee kii wat karaw, xanaa xamoo nit dina watu jógee fa tëju tëju ràpp, nga defee da laa njabar wala nga defee da ngaa am, fekk ne watu bi rek sens contraire buñ la ko defee si watu rek mën ngaa am ak kumute.
Naa watu am na ay sens contraire.
Kay nag waaw góor, gis nga kii wat bu xamewul kanam ak ginnaaw, parce que mag ñi dañ daan ragal nga ne salaamaaleykum rek tàmbalee ginnaaw mu jëm kanam. Léegi nag kii wat li mu soxla ci wat bi moom na fa jóge, waaye yow muy watu ndax yow waroo xam yow ni ngay watoo ba pare. Karaw dafa am anam bu muy saxee, war a am anam boo koy daggee, mais il faut nga xam nan nga ko war a daggee ak ki koy dagg nan la ko war a daggalee. Su xamul leeral ko, nga ne ko hey, man sama karaw nii ngay tàmbalee, fii ngay mujjee.
Est-ce que bari na ci coiffure yooyu, maanaam ñi yor coiffure nga dem di leen ko wax ñu mën la ñu defal la ko no, est-ce que am nañ temps boobu, El Hadj Malick?
Jërëjëf. Xam nga coiffeur bi doo watu mu may la wat bi, da ngay fay. Xam nga da ngay fay pour mu wat sa bopp. Soo demee bay fay da nga naan ko boo may wat tàmbaleel fii. Nit bu bëggee avancer buy watu du tàmbalee ginnaaw. Wataay soo koy tàmbalee wat, soo koy tàmbalee fii ngay njëkk a dagg ba pare, bu mënta ñàkk sax yow nga jël rasoir bi nga ne ko alma mu jox la, nga ne bisimilah dagg fii tuuti, nga jox ko fu mu tàmbalee baax na.
Mais daal na nga am foo tàmbalee.
Kay nag tàmbalee ba kanam ngay tàmbalee soo ko jox. Te ñu ci ëpp ci mag ñi balaa ñoo watu dañuy jàng faatee ba pare daane bisimilah yi daal di xuus daane bisimilah mën ngaa tàmbali bo benn googu. Ñaareel ba du loxo yëpp ñoo war a laal sa karaw. Boo demee ci Xuratul Ayni ak Cheikh Souhaïbou radiyallahu, yàlla na ko yàlla dolli ay leer te taas ñu ci barkeem, mu ngi leeral ne maanaam mi ngi moytu na doomu aadama bu jékki-jékki laal bopp jàmbur te yëgu ko.
Ni nga def.
Waaw, comme ni ma def nii, waaye yow yëngu ko ndax wax naa la ko. Mi ngi ko suñ Souhaïbou mi ngi koy leeral ci Xuratul Ayni. Ak it mu ne la itam boo demee ba mu yëg ko Te mu naqari ko, bu koo def, bu ko wóoree ne yëg na ko sax tam naqari ko, bu ko def. C'est-à-dire bopp dafa am symbole, du ku jóg nga jox ko mu laal bopp bi wala mu wat la, ndax am na ñoo xam ne ci ak wat rek mën nga faa jógee sa bopp di metti wala mu sax ay picc ba faaw. Am na ñoo xam ne buñ la watee sa bopp bii di jóg ci ay picc. Loxo yi bokkuñu. Bu njëkkan mag ñi dañoo amoon spécial koo xamante bi moo nekk seen njiglaay ci wat. Da nga ko daan tànn, da nga ko daan tànn, ndax karaw dafa bokk ci li gën a danger. Kon daawul nangu ku jóg rek ñu ñëw yaatal la sa bopp, nga ñëw xusi ba mu neex la nga dem.
Est-ce que melul noonu tamit ci jigéen ñi, jigéen ñi nga xam saa su ne dañuy ku leen neex la ñuy létt affaire yooyu? Parce que man ci ay jamono am na loo xam ne dama ko daan seetlu, dama leen gis am ñoo xam ne bu ñu leen daan wat, comme li nga wax léegi, bu fekkee dañoo dëpp karaw gi, bopp bi dina saxe neneen, c'est-à-dire ci lu am ay picc wala yu mel noonu. Daanaa ko seetlu nag.
Waaw góor, xam nga fi noonu yaa ngi gis. Waaw góor, maanaam danaa la jox benn exemple. Bari waa na jigéen joo xam ne dafa ëmb, toll si 3 weer, mu lettu ëmb ba wàcc, ëmb ba deñ. Lu tax mooy jigéen bu tolloo jigéente du ñëpp war a laal boppam. Loola bu njëkkan yaay ji mu daan topp kan moo ko war a létt ak ko war a firi. Bu ko yaay ji xamul, papa ji wax ko. Léegi la jamono yàqu ba géer di létt, ñeeño di létt, géwél di létt, ku jóg létt, parce que bu léegi métier amatul.
Léegi métier la sax.
Ok.
Léegi
dem nañ ba def métier létt, te bu njëkkan létt dafa am aada, ñu ko aada woo ak ñu ko cosaanoo. Gis nga loolu ñu fiy jëlee par benn benn benn, am na danger bu muy def ci doomu aadama yi, parce que kenn ku nekk dafa am symbole boo xamante bi lawbe bi moom lañ xamee gorkatu matt mi, tëgg bi moom lañ xamee defarkatu jaaro bi, kii ñu xamee ko létt, kii ñu xamee ko fees rendi fees dënd, yaa ngi dégg, kii ñu xamee ko defar cin. Waaye dem nañoo dem dem ba xoolatuñu loolu, li ñu xool mooy xaalis bi. Mu dem a dem dem ba société bi commencé am jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy lan? Mooy bariwaana jigéen joo xamante ni mi ngi am jafe-jafe ëmb, te loolu lépp bàyyi koo ca létt. Góor goo xamante bi am na problème tam bopp, loolu lépp bàyyi koo ca coiffeur ba. Su ko defee nag, ñàkk xam ak ñàkk ràññee tax nga dugal sa tànk foo ko wut a dugal, mu nekk nag ku mu maanaam lu ñuy wax umute ak tëju goo xam ne xamuloo fu koy ubbi fan la.